Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu metti, talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma, copine.
Ça, naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa danga bëgg ci indi xaalis, laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii, message Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
Chers internautes de Bprod Média TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, amaan mbégte ak contentement jono ak yéen comme ça su nekk nag ni ma leen koy defalee, di leen toppal li nga xam ne moo di actualité lamb. Gis ngeen nag tey maa ngi fi nga xamante ne moo di Parcelles unité 15, ñëw seet si kenn ci ahlu lamb, mu nekk le promoteur de, mu nekk benn promoteur boo xamante ne mën naa ne kenn dootu ko présenté, parce que bu ñu nee Jamaïcain rek ci tëgg ay combat yu neex, mu war a mu taxawal nag combat bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Zarko ak Bébé Diène. Combat boobu nag amoon problème, ñu jàppoon Bébé Diène, mais tey jii alhamdulilah Bébé Diène bàyyi nañ ko ba mu delluwaat ci njabootam. Dinaa waxtaan ak Jamaïcain ci combat boobu, mais tamit lépp loo xamante ne mën na actualité lamb dinaa ci waxtaan ak moom. Le grand promoteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Fama, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu képp ku ñuy suivre ci site bi di Pro Média, nga xam ne Bour Gueweul mooy PDC bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Bour Gueweul ak équipe bi yëpp, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan yëpp, fu waay mën a nekk ci àdduna rek ñu ngi lay siyaar, di sant Yàlla, julli Seydina Mohamed sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur bu baax, sant sama sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu sama papa, sama turandoor Mouhamadul Mahdi Ibrahim ak doomam Cheikh Baye Mahdi, nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ndokkeel waa Touba ci màggal gi ñu jógee. Lépp lu ñu si ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Mohamed, ñu dem ba koy feetee ay ati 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 at at. Waaw, ñu ngi jëm tamit ci gàmm gi, Yàlla def ñu dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin.
Jotuñu woon a gisanteeg yow nag. Avant tout dañ lay masawu ci li nga xamante combat bi nga xamante ne yàqu woon na, nga taxawaloon ko, mu doxante Zarko ak Bébé Diène. Ci loolu la ñuy commencé, ñu masawu la bu baax.
Waaw, non, ñoo ko bokk. Affaire yi moom, comme ni mu dalee sunu kaw, umpul kenn, duñ si dellusiwaat sax, ndax comme xaw na yàgg, Yàlla mooy dogal, indi na dogalam teg ko sunu kaw, ñu nangu ko, accepté ko. Tey Yàlla mi dara teewul, dem na ba loolu war nañu ginnaaw, ñu ngi sunu kanam fukki si leneen. Bébé Diène mi natt bi daloon, Yàlla teggil nag ko, Yàlla na ko Yàlla gën a kattanal, gën ko may wér, tàqale ko lépp luy natt wala boobu muy yéex naan nattu sax ak dundu doomu aadama ñoo ànd, waaye luy ñëw rek na doon natt bu muy àttan, bu oyof ci kawam daal.
Bébé Diène génn na, Jamaïcain, combat Zarko Bébé Diène inspiré fa mel ni ci nga nekk de, yaa ngi préparé.
Waa non, nekk guma ci nag, ndax comme combat bi moom gis ngeen li fi jot a jaar. Waaw, dañ naan jàpp nañ ko mu am problème, ñu jàppaat ko mu am problème, bi mooy troisième fois bi yoon nag. Balaa ñu cee duggaat dinañ xool bu baax a baax a baax ban yoon la ñuy jaar ak ban yoon lañ ciy dugg. Pour l'instant nii moom mënaguñu wax kenn date bi, mënaguñu wax kan lañ koy bëree ba daal, ñu ngi ci leneen ba ci kanam kanam incha allah.
Comme su ma déggee li nga wax, Jamaïcain combat boobu daf ko jël tegee ko à côté, nar a concentré wu ci yeneen combat wala?
Waaw, pour l'instant nii, waaw, pour l'instant nii ci loolu lañ nekk, ndax ñëpp xam nañ ne combat bi combat bu yàgg la, adduna bi yëpp dañ koy xaar, mu nekk combat boo xam ne combat bu bëri cat ak ndog-ndog la. Waaw, song nañ ko deux fois daal, situation yi di ci bëri. Bii nag balaa ñu ko songaat dañuy xool yoon bi bu baax a baax a baax, xool fan la ñuy jaar ak nan lañ ciy duggee. Pour l'instant moo tax bëgguñ ci jublu, comme temps yi ci vacances la ñu nekk, ñu ngi ci vacances rek, toog xaar ba làmbu ji tijji. Balaa boobu dinañ leen wax ban date lañ koy def ak kan lañ koy organiser.
Mais comme Jamaïcain ni mu ko waxee ne songagul combat boobu, day xaar ba date ba saison prochaine su ma juumul mu soog cee songaat. Léegi mbër yooyu di nga leen may ñu mën a bëre fii bu ñu gisaatee beneen avance?
Non, saison bi tëj na, mënuñ fee bëre. Saison bi moom tëj na, léegi ñëpp ci vacances la ñu nekk, ndax su ma juumul le seize combat yi war a am yëpp ci année bi parce que jege si nañ. Le 16 mooy dernière journée su ma juumul, xaw ma le 24 mooy combat Mor wala bu Ousin. Su jeex pare saison bi day tëj, dañuy bër, kenn mënatu fi bëreewaat te saison bi tijjiwul. Léegi nag laataa saison bi di tijji, ñun dinañ jóg xool làmb ji ban lañ date lañ ko war a tëgg ak ban jour lañ ko war a tëgg ak ban weer. Waaw, pour l'instant yi bëree xaju fi quoi.
Comme ni nga ko waxee, combat bi métti na ci yow mais métti na ci mbër yi. Jamaïcain su ñëwaatoon di taxawalaatal Zarko ak Bébé Diène, da leen di joxaat avance wala da leen neexalaat?
Non, loolu moom yeggaguñ ci. Yaakaar naa tey combat bi nu mu demee, bu fekkoon ne mbëri sax liñ jotoon a jël dañ ci war a wàññi jox ma ba ay nañ leen dolli moom, loolu du xalaat. Waaw, combat boo xam ne ñaari yoon la yàqu ba ñetti yoon. Waaw, ñun suñu yéene ak suñu xalaat mooy ñaari mbër yëpp ku ci nekk liñ la joxoon nga compal ñu, ñu wàññi ko, wàññi ko sax bu baax a baax a baax. Ñun loolu la ñuy xalaat, waaye xalaat pour dolli mbëri moom loolu xalaatuñu ko, waaw.
Mais est-ce que loolu dina mën a nekk?
Waaw, xam nga nag loolu du mën a nekkoon tamit dolli du mën a nekk. Bu wàññi mënul nekk, dolli du mën a nekk, ndax wàññi moo gën a jaadu ci dolli. Waaw, ndax combat boo xam ne ñun victime lañ ci, da ngay def li nga war a def yëpp, fay sa communication, publicité, def li nga war a def yëpp ba dernier moment mu yàqu. Gis nga bii passé billet yi liñ ci fere kenn xamul nu mu toll, billet yaa ngi ne di ñu xool. Waaw, léeg-léeg sax Bellingham buy boyal ataaya si billet yi lay jël di dagg di ci boyal fourneau, te billet yoo xam ne xaalis bu bari nga ci def, ndax billet làmb yi gars yi dagg ci stade bu ngeen ko xeeb, yi siin lañ koy defaree léeg-léeg, ah da ko defaree ko xaalis bu bari. Yooyu yëpp da nga koy teg, publicité yi nga defoon nag lépp ngay perte, li nga defoon ci combat bi yëpp day dem ndox ma, loo xam ne du benn yoon du ñaar yoon. Kon bu ñu demee ba koy ajj, bu ñuy xalaat yokku, nañu war a xalaat wàññi ba pare. Waaw.
Dafa mel ni combat bi pertement dëgg la ci yow.
Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko, pertement, waaye nag da ngay sant Yàlla, ndax am na ñoo xam ne perte ñu dara, waaye tey bu ñu sañoon jël wér weccoo ko ak perte. Waaw, bu ñu sañoon jël nattu yi ñu leen teg ñu weccoo ko ak perte. Kon ñun bu ñu demee ba mu naan perte nañu perte, ñu mën a toog di ko waxtaanee di ko nettali, waaw, loolu sant Yàlla la. Maanaam doomu aadama ku dul may sa bopp lépp loo am da ngay jël. Jàpp nañ ne lii lañ ñu jaglele, ñu nangu ko, téye ko, muñ ko. Moo tax sunu borom jàpp nañ ne lim ñu jëncal moo ëpp loolu.
Mais dañoo gisoon combat bi communication bi dafa desoon. Ñu laaj Zarko daan ne ko lan moo tax nga war a bëreeg Bébé Diène ak combat Zarko ni mu daan amee ampleur, mu ne ah liñ ma fay moo ma doyul, moo tax communication bi nga xamante ni moo war ci combat bi dafa ma ko.
Non, musul wax ne luñ ma fay moo ma doyul, ndax nag bi ñuy waxaale combat bi moom ñoo ko fekk si ñun. Maanaam ñun suñ proposition ak proposition moo amoon, ñun ñoo bàyyi suñu proposition dem fekk ko ci proposition. Kon liñ ko fay jaroon na ko, ndax si jamono boobu ñu koy fay loolu musu ko bëree. Nit ki nag bis boo ko fayee lu musul fayee ko rek si jamono jooju jaadu woon na.
Moom moo la woo ne la dama bëgg nga tëgg man ak Bébé Diène.
Waaw, loolu la moom moo lim la wax noonu, moom lépp moo am. Moom moo woo ne ma dama bëgg nga tëgg sama combat, ñu waxaale ba juboo ci prix. Prix bi ñu njëkk a juboo parce que yokkaat na ci lu bari. Prix bi ñu njëkkoon waroon a njëkkoon a juboo ba ñu waroon si finaliser combat bi, yokkaat nañ ci lu ëpp 5 millions. Ma fekk si waat ko. Kon ñun problème mu prix boolewuñu, yaakaar naa waxtaan nañ ba juboo ci kase, duñ si dellu si waat. Mu ñu signé contrat xaatim, kon waxu kase waxuñ ko fa. Ay détails la woon, te yaakaar naa loolu mu ngi woon suñu ginnaaw, ndax lu waral coow li yëpp def nañ ay signature contrat, problème bi signature la jógee. Kon ay combat bi amutoon coow, loolu moom weeran dépassé woon nañ ko. Combat Bébé Diène Zarko àdduna bi yëpp moom lañ doon xaar, ndax bul dara combat bi àdduna bi instant yi ñoo ko soxla. Man demoon naa sax ba découragé ci, bëgg a bàyyi combat bi, ba damay génn ci dëkk bi dajeeg ay nit, ay maire ñu may ñaanal ci combat bi. Combat bi kañ lay am, dañ koo yàkkamti. Ñii naan ñaanuñu Yàlla, bëgguñu combat bi gaaw a jeex. Xaj na sax nit ñi seen ñaan yooyu buñ ko xeeb, maanaam combat bu taxaw ñu naan bëgguñu mu gaaw a jeex, loolu rek mën na téye combat bi ba léegi. Waaye nag nañ ñaan combat bi am jeex, xam nga ñu dépassé ko nekk ci leneen.
Mais dañoo gis bi combat boobu yàqoo, Jamaïcain gisuñ mu tëggaat fi beneen combat ci diiran boobu. Dafa mel ni mënoon nga fi tëggaat beneen wala dafa métti woon?
Non, bi muy yàqu tëggaat beneen xaju fi, ndax mois de mai lañu waroon a tëgg. Gis nañ ne date yëpp jeexoon nañ, organiser woon nañ sax li traditionnel waroon ko def le 19 juillet. Bu ñu xoolee xool affaire yi xam ne baaxul, ñu bàyyi li traditionnel mu jàll, ndax le 19 juillet jour ba moo waroon nekk final coupe du monde bi. Te moment boobu dañ xool gis ne mbëri mag yëpp aj nañ seen ngemb. Boo ko tëggoon tamit da ngay gën a dem fayit, ñu bàyyi ko xaar déwén incha Allah.
Mais Jamaïcain, fan yi làmb ji dafa yëngu, dañoo gis benn promoteur bu bees ñu koy wax Boissy, mu dugg ci làmb daal di créer li nga xamante ne moo di claf. Mais claf boobu mu créer bëri na coow, parce que ñu bëri dañ naan dafa jox mbëri ay chèques yoo xamante ni chèques yi dafa am problème. Yenn mbëri sax ñi ngi génn di jël défense am.
Waaw, coow loolu noonu actualité boo xam ne la, parce que moo yëngal àdduna bi yëpp. Ñuy profité di nuyu Boissy bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal jàmm, xewul, sutura, lu mu sumb Yàlla mottali ko ak jàmm, ñu wax ko mu dal ak jàmm. Làmb yaatu na, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo ko moom. Bu dégg naa si ñenn ñi ñu ciy communiqué, man ànduma ci. Taxaw promoteur yi dañ ko xatal, promoteur yi dañu soxor, bëgguñu kenn ku ñëw seen biir. Demeewul noonu, promoteur yi soxoruñu, promoteur yi xataluñ kenn. Fii làmb ji kenn mënul xatal kenn, làmb kenn moomu ko. Ku ñëw dagg sa licence tëgg sa làmb, mosoo gis benn promoteur bu ñëw opposé wu ne Bu ñu jaay kii licence, mosoo gis benn promoteur bu taxaw ne kii bu mu fi tëgg làmb. Kon promoteur yi bu ñuy soxor, nan la ñu soxoree? C'est que nag làmb, li may wax rek, am ndaa toj ndaa taxuta bëri ndaa. Maanaam fii ku fi mënta ñëw, dafa am ñoo fi fekkoon ñoo xam ne tey ñoom ñoo yoroon bànqaasu làmb di def ci làmb lu nekk. Kon tamit bu nit ñëwee ak yéene bu mu mën a am ak proposition bu mu mën a am, bu mu tax tamit nga xalab ñoo xam ne tey yaag ñoo ma fi nekkoon démb wala ñoo ne noonu liggéey, jël yenn kàddu yi di leen ko adressé, dañu soxor. Fii kenn soxoru fi. Làmb ko soxor du ko tëgg, te làmb ñu ko xam dëgg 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 duñ ci fiir, duñ ci soxor. Seen asamaan la, jarul boo xante, jarul boo xante. Fu waaye toog da ngay gis. Te ñi ñu wax ne dañu soxor, kan moo ciy soxoree? Kan moo ciy soxoree promoteur? Gisuma ko. Coow li lu muy bari bari yëpp, promoteur bu mës a dugg ci làmb, boo amee problème, promoteur rek ngay gis. Tey ñuy wax naan promoteur dañoo soxor, man ñoom laa jàpp ne ñoo soxor. Man loolu laa jàpp de. Affaire bi dañ juutal carte gi de. Promoteur yi ñuy adressé naan dañu soxor, ñuy wax loolu ñoom ñoo soxor. Ndax soxor weesuwul yow ngay jar juróom, nit ki ñëw nga ne ko jox ma 20, kooku bu dee yaa ko rey. Ñu jàpp ne sax ñooñ dañ soxor, xañ na ñooñ dañ bëgg a sauver waa ji wala dañ ko bëgg a dimbal. Te fii sax gisuma fi lu fi nit di soxore, ndax affaire yi bi mu amee ñaari promoteur ñoo ci wax. Mag Baye Ndiaye moo dafa nekkoon ci live, xamutoon ne sax Boissy day dugg ci live bi. Man dama dugg ci live, man position bi ma ci amoon démb moom laa ci am tey, te samay wax day leer. Man xaw ma woon Boissy. Man projet bi biñ ko tegeeg léegi ëpp na 2 mois, ménagères yi ci nekk yëpp ñu ngi may dégg. Bi ñu toogee waxtaan si, ñu wax projet bi, ma jël sama téléphone calcul, mu jox ma 3 milliards 340 millions. Fa ñu toog laa leen lii du am. Boobu man xaw ma Boissy.
Ci kalaaf
Kalaaf bi bi ñu waxee, ma jël sama téléphone calcul, mu nekk 3 milliards 340 millions. Dama leen ne lii du am.
Fan nga tegoon?
Waaw, fi ma ko tegoon nag boobu xaw ma woon Boissy. Ki ñu wax ne moo yor projet bi moom laa xam, muy Mbay Fay, muy ñu gën koo xam ci Mbay Jóob. Moom laa xam. Dañ ne Mbay Jóob mooy def projet bi. Ma ne gars yi lii du am. Lu tax nag ma ne noonu jamono boobu du am, dama ko tegoon si ñaari mbir. Dañ jëm ci élection district, Mbay Jóob war koo xëccoo. Su ñëwee ba war a xëccoo élection district, ñëw ne gars yi am na projet 3 milliards 340 millions. Man ak esprit bi ma jot a am, dama naan lii pour campagne la, dafa bëgg a campagne ménagère rek moo tax mu proposé leen ko. Man foofu laa sukkandiku, bàyyi leen lii ay mbiru campagne la, lii du am. Ñu ne ma dina am, ñu défier ma, ma défier leen. Ñu ne ma lundi la ñuy jël avance, may leen, may naa leen 10 lundi. Boobu coow li jógagul, man li ma wax lu yàgg la. May leen, may naa leen 10 lundi. Yéen lundi bii ngeen wax, may naa leen yeneen 10 lundi, du ngeen jot dërëm. Te lundi bii di ñëw, bii di romb na, bii di ñëw mooy neuf. Bu ginnaaw suba mooy nekk neuvième lundi, maa ngi koy calculer. Su nekkee su neuvième lundi bi jotee, benn lundi mooy dox sama diggante ñoom, muy 10 lundi yi ma leen mayoon. Moo tax keroog bi gars yi di dem di jëli ji avance, dañ maa woo ne ma yaa waxoon ne affaire du am, ñu ngi nii di dem Mbour pour jëli ji avance. May leen su ngeen demee du ngeen fa jëlee dërëm. Boobu tamit ba léegi xaw ma Boissy, ndax pour tamit mu leer, nit ñi dañuy yaakaar ne Boissy moo tax ngay wax. May leen su ngeen demee du ngeen fa jëlee dërëm. Bi ñu demee jël seg yi, góor a soog maa ngi koy nuyu, moom ci yoon bi la ma woo. Bi mu jëlee seg bi la ma woo ne ma yaa waxoon ne duñ jot xaalis, jël nañ seg. Yéen ay promoteur bu baana baana ngeen, yéen ak ñoom Baye Ndiaye commencé ñoo tooñ. Promoteur bu bees ñëw na, waxaale bi yàggul, prix yi ñu wax loolu la ñu fay, seg yi ñu jox mu ngi nii. Ma ne ko seg ak xaalis du benn de, suba boo xëyee doo jot xaalis de. Ba tey tamit xaw ma Boissy, ci li ma ko teg mooy esprit ak li ma jot a xam ci làmb. Ma ne ko seg ak jot a xaalis du benn, suba góor a bu ngeen xëyee du ngeen fa fekk dërëm. Moo tax ñoom biñ demee fekkuñ fa dërëm, man la njëkk a woon ne ma doon nit li ñu waxoon am na, fekkuñu fi dërëm. Loolu nag ba tey li may wax rek, waxuma pour Boissy, dañ ne ma Mbaye Diop moo porté projet bi. Ma xalaat ne ñi ma ci waxtaanal, may la nit ki bu yoree 3 milliards et quelque indi ko ci làmb, ñett option nga mën a am. Benn, da nga ne yow da nga ñëw pour ut si xaalis. Ñaar, da nga ne dama am benn produit bu may jaay pour ut si coow. Ñett, da nga naan damay ñëw pour may xaalis. Su fekkee da nga ñëw pour ut si xaalis, indi milliards yi toll noonu, am na feneen foo ko mën a def fu la mën a indil gën a indil gaaw a indil xaalis si làmbu ka comme idée boom ñoom bu ñu teg. Su fekkee da nga ne dama ñëw pour indi coow, pour am jaay sama produit pour àdduna bi yëpp xam ko, milliards yooyu mën nga ci tëgg ay vedettes yu mag a mag a mag ñoo xam ne du jaar tournoi boobu yëpp ngay def, te sa produit fi nga bëgg yëpp yegg mu yegg dina fa yegg.
Su fekkee nag da nga ñëw pour maye xaalis, da ngay saraxe, ajjuma jot nga dem ci buntu jumaa yi, ku julli nga jox ko 1 million, moo gën a gaaw. Man lii laa waxoon. Yaa ngi dégg? Ñu ne man ma ñu ne ma non, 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 lii day am. Kerek bi ñu toogee, coow li tàkk, Gora Sock moo génn ci live wax ne jox nañ ma sec, yorul xaalis, fekkuma ci banque bi dërëm. Débat bi ñëw ci penc mi. Bu débat bi ñëwee ci penc bi, képp ku nekk ci làmb am ci droit pour wax ci. Léegi ana acteurs yi? Làmb dafa bëri, làmb monde de la lutte suñ ko waxee ñëpp si lañ bokk. Monde de la lutte, ki yor TikTok, ki yor live, ki yor seen YouTube, ñëpp si monde de la lutte lañ bokk. Waaye bu ñu ne acteur de la lutte, ñu am licence ak ñoo ci bokk. Léegi bu benn débat ñëwee ci monde public bi, monde de la lutte am droit wax ci, ñu ne acteur de la lutte amuñu droit wax ci. Waruñ ci wax. Lu tax waruñ ci wax? Tey man waxuma ko. Par exemple man ñëw ma di jël défense su kenn, man sama bopp laay jël défense. Waaye dañ ci def benn trophée, ñu ne meilleur promoteur. 3 ans yëpp ñu génn, dañ ne Alburax moo ko gagné, n'est-ce pas? Du ñeneen ñoo ko jëf. Kon dañ ne nangu nañ ne Alburax mooy promoteur numéro 1 fii ci làmb ji. Ñu gis ne presque boo xoolee li muy financé ci année bi, chaque année nga def cinq combats yu toll noonu, boo ko calculé ñaata milliards la lay doon chaque année? Tegle ko di ko def lu mat 6 ans wala 7 ans, bariwul ñu ko fi def. Kon ñooñu tamit ñu ngi def ci làmb dara. Promoteurs yi fi nekk yëpp ay jàmbaar lañ. Ku ci nekk tey yaa ngi jël xaalis bu bari di ko def ci làmb. Kon keneen mënul ñëw indi fi projet boo xam ne wala nga def fi loo xam ne fekkoo promoteur yi di ko def. Buy affaire yu idée, xalaat, idée boo fi indi wala xalaat boo fi indi, fekk nga promoteur yi xalaat ko fi bu yàgg, wala ñu def ko fi bu yàgg, wala ñu testé ko bu yàgg. Ba làmb dafa nekk monde boo xam ne monde business la. Ku ci dugg pour gagner dara moo tax. Nit nag bu ñëwee ci làmb di ci dugg, da nga koy laaj. Fekkee day ut sa xaalis, am na nu muy doxee, war nga ko wax ne lii amoo ci, doo ci am xaalis. Suy coow la, war nga ko wax lii doo ci am coow. Buy maye la, war nga ko wax maye am na lu ko gën a yomb. Léegi nag promoteur yooyu joxe seen xalaat, nit ñi ne ni dañu soxor. Dañuy wax loolu tey, xoolal ñaata promoteur tey ñoo mos a ñëw ci làmb, ñoo xam ne seeni avance ba léegi dafa say ci mbër yi. Am na combat yu bari yoo xam ne ay promoteur ñëwoon nañ jox mbëri avance pour war ko tëgg, yeggul. Am na promoteur yi bees yoo xam ne biñ ñëwee ci làmb lii lañ leen waxoon. Promoteur dañ leen di soxore, moytu leen promoteur yi, bëgguñu leen. Waaye boo demee ba ci biir làmb ba des dalu ñu ne pënd wulub ten ci ku ne ci pind bi ngay yem, boo gëstoo promoteur yi rek ngay gis. Tey am na, mun naa citer ay tur ndax ñooñu dañ fi ñëwoon ba jaar fi. Equivox ñëwoon na fii, indi projet am, ubbi taleem, tëgg ay làmbam. Ñu ne ko bës, moytul bës dal sa concurrent la, bëggu la, dalay yàqal, dalay soxore. Kooku bu déglu woon nit ñi, bi mu demee ba dernier moment ñi ko doon wax loolu, bi làmbam amee jafe-jafe, bës rek la gis, bës a sofe làmb ji, muy Franc ak Tyson 2. Beneen combat am noonu la seeyee. Est-ce que mbëri dañ ko delloo avance bi? Daf ko perte. Da waxoon nañ ko fi Pape Dialis, moytul ñoom Gaston bëgguñ la, moytul ñoom Aziz bëgguñ la. Bi mu ñëwee ba combat am yàqu, Tapha Tine ak kii, gisul kenn, promoteur la gis, Aziz moo ñëw taxaw soutenir ko ci pour mu yegg. Ay promoteur mooy dimbale promoteur. Kon Boissy maa ngi koy nuyu, li ko gars yi di gëmloo amul. Amul benn promoteur bu ko fi bañ wala kenn ku koy soxore wala kenn ku koy siise. Ñu ngi koy wax ni bëgguñ la nii. Tey bis bu ñëwoon ci làmb, ñaanaluñ ko ko, bis bu demoon ba am situation, ñoom lay gis, ñoom rek ñooy taxaw ci wetam. Mbër mum ci yoreel xaalis, su ko fayul da koy yóbbu ci yoon wala mu yóbbu ko ci presse bi. Kon tamit foofu na bàyyi xelam ne ñun soxorewuñ ko, amu fi noonu. Ñun nag ku ci nekk am nga droit wax ci làmb, ndax bu fekkee ne làmb tey dem nañ ba ne yow yaay promoteur numéro 1 wala yow yaa ëpp loo ci dugal sa xaalis, bu dara amee yow boo ci waxul, kan moo ci war a wax? Te tey coow li jóg na ba yegg ci presse bi, ñëpp di ci wax, ku nekk am nga droit pour wax ci. Tey métier yëpp ci Sénégal dañ ko sécuriser. Tey politiciens yi boo bëggoon pour dem nekk candidat wala da ngay joxe caution, dañ la naan da ngay dem uti ji nombre de parrainage yi. Yaa ngi dégg, ñoom fexe nañ bañ nag seen wàll. Ñun nag dugguñ ci yooyu, ci biir làmb lañ nekkoon. Bu leneen ñëwee ci làmb mu am coow, ku ne mën nga si joxe sa xalaat, loolu force la. Fii kenn moomul kenn, dëkk bi dëkku démocratie lañ nekk, ku nekk am nga droit wax sa xalaat. Man nit ñi di waxee seen xalaat ci man, noonu laa amee droit wax sama xalaat ci keneen, waaye taxul ne kooku daf la soxore wala daf lay iñaane wala daf lay yàqal. Faama, làmb man mun naa la si jëlal benn garantie. Promoteur bu mu mën a doon, nga ëpp ay milliards ci Sénégal, boo ñëwoon ci làmb du ma la siis, du ma la soxore, waaye ñeme naa laa waatal ne boo amul amuru làmb munoo def ci làmb 2 ans, comme mën a doon da ngay bàyyi làmb. Ñu ngi ciy gis ni yëpp ñu koy tëgg, xëyuñu rek business indi leen si de, dañ am abu amour bi d'abord. Koo ci dem dañ lay wax histoire am ci làmb. Bi mu nekkee xale, papa ma ngi koy yóbbu stade. Bi mu nekkee xale, mu ngi doon ànd ak ay mbër. Bi mu nekkee xale, supporter la woon. Bi mu nekkee xale, promoteur yëpp ngay gis, ku si nekk dafa am jaar-jaar, histoire bu garaaw. Am amour boobu màgg ak moom moo ko indi ci làmb. Waaye bépp businessman boo gis ñu ne la kii Def na 20 ans wala 25 ans musuñ ko gis ci monde làmb. Bu duggee ci làmb, mun naa la waatal, garantie la ne du ci def 200, day bàyyi ak ku mu mën a doon.
Foo teg loolu?
Fu mu mën a jëlee xaalis, voilà. Xam nga fu ma ko teg? Muy day monde business boo xam ne làmb rek nga mën a ñëw dugal ci 4 milliards, 1 milliard ci année bi, nga tëgg ba at bi jeex. Boo defee say chiffre d'affaires, mënoo doo amoo 100 millions bénéfice, doo ko am. Boo dajalee li nga financé ba pare, calcul, promoteur buy toog ci année bi ne man am naa ci làmb 150 millions bénéfice ci Sénégal ci làmb ji, ñu ngi may dégg, amu fi. Yaa ngi dégg? Te yow ñi am 100 millions ci làmb bénéfice, jàppal ne buñ la waxee lu ñu financé ëpp na milliard. Léegi business boobu, képp ku koy def te amoo amuram, doo ko def. Léegi tey ku tàmm def beneen business, def beneen business ba màgg ci, xam ko, maîtriser ko, dégg làmb, nga daan dugal ci benn business benn 30 millions, nga toog 3 mois mu jural la 30 millions, 50% nga am ko ci bénéfice. Nga nekk ci ay at di dundee ci loolu, di ci am, di ci gis sa bopp. Bis boo duggee ci làmb, nga dugal ci benn 200 millions, toog ci 7 mois di daw guddeeg bëccëg, doo nelaw, appel yi di jógee fu nekk. Boo tëggee làmb ji ba pare, calcul, gis na yow coono yi nga daj yëpp, li nga ci am ci bénéfice matul 20 millions. Nooy def? Da ngay bàyyi, da nga naan man lii ma nekk kat, la ma nekkoon na ko gën. Moo tax ma ne la làmb, promoteur bu mu mën a doon, nga ñëw ci làmb, amoo amuram, yàggoo ci, amoo ci jaar-jaar, doo ci def 2 ans. Ñun ñu ne ci làmb maîtriser nañ loolu. Moo tax ñun làmb duñ ci sees, duñ ci siis kenn. Man de balaa maa gën a kontaan tey promoteur ñëw, ñu ne la kii caisse noire gi lañ ko jox, moo yor caisse noire réew mi yëpp, mu nekk promoteur bu bees, ma xewal ne kii de dem na ba am at yi mu am nekkuloon ci làmb. Dama lay waatal, ñeme naa jël kaamil teg sama loxo ne la du def ci làmb 2 at, day bàyyi.
Foo teg loolu jëm?
Fu ma ko teg mooy maîtriser li may wax. Dama ne man làmb dañ ci nekk, nekk ci ay xale, nekk ak suñuy morom ci ay koñ, ñoom ñuy wàcc dem école, ñun ñu ne ci làmb ji. Ñoom bu ñu wàccee école guddi gi, ñoom ñuy jàng seeni leçon pour suba bu ñu xëyee fan lañ mën a jaar, nan lañ mën a def ba liñ leen jox ñu mokkal ko. Ñun bu guddi jotee ñuy toog di jàng làmb, ñun di jàng làmb ba tollu fii. Kon làmb ñun lu ñu xam la, lu ñu maîtriser la. Man ñi ma xam yëpp dama koy wax, man làmb day am 13 heures jot, 13 heures bu jotee may la làmb ji tey stade bi nii lay mel, dina fees wala du fees, promoteur bi mënul jaay temps. Waaw, ñun xam suñu xam làmb yegg na foofu ci làmb. Kon làmb du ay siisante wala du ay coowante wala du ay xuloo. Nit ñi nañu rafetal yenn kàddu yi. Tey dafa am ñoo xam ne tey ñoom dañu moom tey dañu téye làmb. Man mun naa sax bañ a bokk, ndax at yi boo xoolee perte laa gën a jege sax ci jëm ci kaw, ndax dama daan def ay deux journées, trois journées. Bañ naa ko ba bu Covid bi amee dama doon dem di tëgg ji Gàmbi, comprendre nga, dafa yóbbu ay journée di ko fa tëgg. Boo 2 at yi gis nga sama làmb nu mu demee, des na neex, samay mbërë ngi blessé, làmb jaa ngi kii. Kon bu ñu leen wax at yi promoteur yi téye làmb, bokkuma ci. Waaye am na promoteur yoo xam ne mun naa leen a assuré na ñoom tey bu làmb yeggee fii ñoom la, ndax dañu jël seen alal di ko ci def, di tëgg mbëri, di def daj ay événement yu mag. Kon tamit bu benn waay ñëw rek ñu jéggee ko fee, ku ne di leen xas wala di leen xaxar, dañu soxor, dañu siis. Te yow suba li ngay mujjee mooy lii, ñu ngi ñaan mu sotti. Bu demoon ba sottiwul tamit, da ngay mujj delluwaat ginnaaw, demaat si ñooñ pour ñu tëggal la làmb. Loolu na ko nit ñi bàyyi, na ko nit ñi moytu. Fii kenn soxorul, kenn deful dara. Man amul dara lu may wax Boissy li dul ñaanal ko Yàlla. Deful erreur ndax dafa ñëw xamul, ànd ak ñoo xam ne ay nitu làmb la, ñooñ dañu def erreur. Il faut que waa làmb ji taxaw, am fit, mën a osé wax nit ñi dëgg, wax li am. Comprendre nga? Nit ki bu defee erreur tey, bu doon nitu état la wala muy ministre, dafay démissionner wala ñu dàq. Comprendre nga? Tey nit ki dafa ñëw wóolu la, yow nga ne xam nga làmb, dem ba nekk président écrit, nit ki jël projet bu toll ni teg ko sa loxo, jiital la. Bu lañ la jiitalee ci benn affaire, boo defee erreur yu mel nii, yow yaa war a génn reconnaître say erreur. Waaye mënoo def erreur ba pare ñu bëgg a jël affaire bi sëf ko ay nit, tuumal ci ay gor, di leen di xas, dañu soxor, dañu siis. Fii kan moo mën a siis nit? Fii kenn mënul siis kenn. Ñoom ñoo def seen erreur, nañ accepter erreur bi. Ñun promoteur yàgg na fee ñëw joxe avance, kenn doo dégg kenn wax ci. Lan la la nit mënal? Ku fi joxe say avance kay, da ngay dem jële ji da tëgg lamb comme ñëpp. Boo ñëwee, promoteur yi jàppale la. Su fekkoon ne promoteur yi dañ jóg dem di yàq, woo ay mbërëm di leen di joxaat avance ci suuf, ñu ne promoteur yaa ngi koy yàqal. Wala mu bëgg dat, promoteur ne ko doo ko fi tëggee, ñu ne promoteur yaa ngi koy yàqal. Wala ñu bëgg ko jaay licence, promoteur ne ko doo jënd licence, ñu ne ñu ngi koy yàqal. Waaye loolu lépp amu ci. Kon li ñuy waxal promoteur nañ ko arrêté. Kii kenn soxoreewu ko, li am ñëpp xam nañ ko. Ay mbër ñoo dem ak ay ménagère, ñu jox leen ay sec, ñu ne jotuñu xaalis, génn yuuxu ci internet bi, coow li ñëw, ku nekk joxe sa xalaat. Loolu moo am. Man nag dama am position boo xam ne li ma gëm la te loolu laay wax. Man bu may sukkandiku naan affaire yi ménagère du ngeen jot avance, du Boissy xaw ma ko, waaye Mbaye Diop mi mu wax ne moom la jiital.
Moom laa xam, moo tax ma ne leen lii du am, ndax man xaw moo ne sax boobu nit moo jiital Mbaye Diop. Pour man Mbaye Diop moom projet bi, ndax nag maa ngi moom ñoo war a xëccoo district bi.
Campagne nga ko foofu.
Waaw, man campagne laa ko foogoon, ndax boo xoolee parcelle payim nangu yëpp loolu la leen gëmloo: damay tëgg seeni mbër, dinaa leen fay 40 millions, dinaa leen fay 30 millions. Ma jàpp ne nit ki xaalis boobu moom wala xaalis booy tëggee làmb du nii nga koy defee. Man ma jàpp ne affaire bi affaire campagne la. Ma ne kii dalee ne ndax lii du am. Man damay wax lu leer, waaye nag ni ma ko jàppee woon maa ngi bëgg am dëgg, ndax ku la may 10 lundi, 9 lundi yi jot xaalis génnagul, kon benn lundi ma dese.
Kon ba tey xaalis génn.
Ba léegi dërëm génnagul. Kon maa ngi bëgg am dëgg. Ba pare bi may wax loolu tamit dama ko teg feneen. Mbaye Diop boobu dafa mosoon a ñëw tëgg làmb, làmb ja yeggul, mu jox mbëri avance, combat ba amul, muy diggante Tyson 2 ak Sarko. Tyson 2 may dégg, Sarko may dégg, comprendre nga? Kon kooku tey bu ñëwee di xëccoo district, gëmloo ménagère ne leen projet bii laay def, damay jox mbëri, dama leen di fay. Fekk mbër mu jarul 10 millions, nga ne ko dama lay fay 40 millions. Ku musul fay ko 2 millions, nga ne ko dama lay fay 15 millions. Ne ménagère yi ku ci ànd ak man ma tëgg sa mbër, ku ci àndul ak ku ci ànd ak Jamaïcain du ma tëgg sa mbër. Man damay jàpp ne day doon campagne ménagère yi daloon leen di nax.
Mais kon ci kalaaf yooyu yëpp am na ci jam.
Yëpp ci am, te kalaaf bu sérieux yaakaar naa loolu waru ci am. Bu fekkee nit ki dafa ñëw yëkkati alalam jiital la, teg la ci kanam, waroo jël poosu jàmbur di ko campagne. Man nag nattu bi dal ko ak erreur bi, bu ma daloon man Jamaïcain du ma nekk candidat. Te sax loolu commission bi dañ ko war a xool. Mbaye Diop dafa war a retirer candidature am, dafa war a reculer.
Mais kon mbër yi mu tëgg nii yëpp seen Ménager.
Non. Feeg lii leerul warul dem élection, mooy yoon. Ndax nag erreur bii li am ci làmb ni catastrophe musul am ci làmb depuis 1960 ba léegi. Ñëw xaj xam na benn sec mën nañ ko baal nit, ñaari sec mën nañ ko baal nit, waaye 30 quelques sec nga jël ay mbër déplacé leen fii ba Mbuur, jox leen ay sec, booba léegi mënuñu jot xaalis. Nit ki wóolu la, teg loolu sa loxo, nga waroon ko orienté, war ko teg ci yoon boo xam ne lii moo fi am. Nga yow mi yàgg ci làmb, am expérience, waroon koo xam kat làmb dafa bëri coow. Ndax làmb ñun ñëpp xam nañ ne booy dox dara te joxe goo avance sax doo ko nangoo annoncé. Ndax promoteur yàgg ngaa gis mu jox mbër avance ba pare ñu jaar ci suuf galgal ko ba mu delloo ji avance bi. Loolu nag yow mi am expérience ne ci nit ki ñëw jaar ci yow, waroon nga ko xamal kat lépp lu ñuy def nañ ko def ci suuf bu mu jëm kaw. Waaye dajale nit ñi fi jox leen ay sec, ñu dem fekkuñ fa xaalis. Xam nga ne nit ñi il faut ñu génn coow. Bu ñu génnee coow nag, ku nekk da nga ciy wax sa xalaat rek. Man nag dinaa jox sama xalaat muy benn, beneen bi dinaa jox loo xam ne nii moom moo ko moom la doon utiliser pour force di ma campagne, di nangu samay élément. Tey sama élément yëpp dawaat nañ ñëw ci man, xam ne lii ay naxe mbaay la. Man nag ma koy lancer appel solennellement ne ko moom warul sax ñëw taxaw Dakar naan day laaj district de Dakar, waru koo def. Ndax li ko dal man bu ma daloon tey damay taxaw jébbal ko lengay ne ko demal qualifier d'office, man du ma dem ak yow élection. Te commission bi muy waa CDEPS dañ ko war a woo ne ko balaa ngaa laaj ay département Dakar, da nga fi jëloon ay mbër yóbbu leen ba Mbour, signé loo leen ay contrat te leerul, leeral ko ba pare nga door a laaj sa district. Ndax nag ku jël ay mbër yóbbu leen di leen di jaay te jotuñ xaalis, buñ la joxee district nga am signature état, am doole, mën ngaa jaay lamb ji. Nañ waxante dëgg. Te man maa ngi koy jéggalu sax, Kounkandé laa koy tuddee, procès Kounkandé bala rek damay xar géej gi. Ba mu ko waxee Sénégal yëpp àndoon nañ seeg moom, waaye bañ demee ba bis ba xarul géej gi, ñëpp taxawoon nañ ko yaa ne ko yaa war a xar géej gi te xaroo ko. Mbay Ngoone Faal sama père ne woon na Kounkandé loo bañ mu ñëw bul ko jàppal bés. Kounkandé bis bi jot na, Sénégalais yi taxaw di la xaar, Kounkandé xaroo géej gi, nooy jàkkaarloog nit ñi. Mbay Jóob nag moo waxoon écrit yëpp ku bokk ànd ak Jamaïcain du ma tëgg sa mbër. A Cissé looloo tax mu nekk victime. As mbër yi baax la yor, mbërëm yëpp dañ leen a génnee. Sëwru Fall mbër yu baax la yor, mbërëm yëpp dañ leen génnee ngir Jamaïcain lañ àndal. Ñoom ñu xam lu baax ci làmb. Man ma sama CV leer nañ ñi, jaar naa ci fans club, tëgg naa ay làmb, jaar naa ci presse, def naa entraîneur, am diplôme. Man CV bi laa am. Yow nag bu fekkee amoo CV ci làmb, président écrit nga, benn làmb nga tëgg yeggul, nga dem jël benn projet, benn waaye wax la projet bi sax xañ na jotaguloon, yow nga bëgg kut kut. Man dama lay wax erreur yi fu mu amee. Maanaam projet bi waa ji am na idée yi, am na lépp, xaj na mu ngi koy dox sotteegul. La preuve muy yaa ngi dégg ay mbër yu génn ne man bokkuma ci benn poule. Démb génn dégg nga kaawu Tafatine. Waa léegi manager général bu Malika bi ñëw signé ak yow contrat ne la man poule bi ma bokk Tafatine laay njëkk a bëre, nga ne ko waaw, ba ngeen xaatim contrat bi Tafatine ne bokkul, kooku noo koy def? Ah, manager Jackson bi ñëw signé ne la Eumeu Sène laa njëkk a bëre, bu Eumeu Sène ne bokkul, noo koy def? Kon dèjà affaire yi des na ñor. Waaye nag lu tax gars yi bëggoon kut kut affaire yi gaaw sotti pour yeneen managers yi mën a gëm projet bi pour mën ko votel? Man loolu la, loolu laay wax. Man lii affaire campagne la, campagne la.
Mais yow su ma déggee li ngay wax, dafa mel ni waxoo pour Boissy, pour Mbaye Diop li mu def loolu ngay wax.
Xaw ma Boissy, déggoo li ma la, man ku ma xamul mënu ma wax ci yow, waaye manager yaa ngi may dégg. Su fekkee li ma la leen wax nii nañ génn démentir ma.
Ëpp na un mois laa leen wax ne du ngeen jot dërëm, lii du am. Boobu xaw ma Boissy.
Mais Modou, gis nañ ko mu jël défense promoteur.
Waaw, non, comme neex nga jël défense ku la neex, am ngeen ci droit. Waaye jël défense nit tamit bu mu tax nga xas nit wala nga xalab nit. Promoteur yàqaluñ Boissy dara. Boissy su amee ku ko yàqal, kim dénk projet moo ko yàqal. Dénk na nit projet am, projet bi ñoragul. Faama nañ togg maafe, ma jox la nga dem duggi marché. Jëndagoo, defagoo, tegagoo ñànkatang sax, ma woo gaay ne leen kaay leen añ. Ñu dajee ci kër gi. Buñ ñëwee añuñ, ku ko def? Man mi woote. Boissy wax na ko projet bi mu nar, am na yéeneem, nekk na ci, waaye projet bi ñoragut. Waaye waa ji lu tax mu bëgg ko yàq mooy dafa am intérêt bu mu si jiital.
Campagne bi kan la?
Campagne bi élection yi le 22 bi ñëw la, dafa jege si. Boo amul CV, amoo loo teg ci loxo ménagère yi, da nga leen di convaincre. Fekk ku sa mbër jarul 10 millions nga fay ko 30 si poosu jàmbur. Man du ma campagne poosu jàmbur. Man CV yi ma def ci làmb laay campagne. Erreur bii moo ci am te waa làmb ji xamuñ ko. Le erreur, c'est de Mbaye Diop, Mbaye Faye. Yaa ngi dégg, moom moo def erreur bi, moo woo ménagère yi ne leen ko ànd ak Jamaïcain du ma ànd ak yow, du ma tëgg sa mbër. Ñenn ñëpp ba ma am na koo xam ne poste laa ko jox. Am naa ñetti poste yoo xam ne dafa vide. Vie structure boo xoolee ci ligg bi awma fa kenn. Bit rasu leen kama fa sampoon dañ koo rocc ngir tournoi bi. Yaa ngi dégg, ñëpp gëm ko, ndax nag xam nga gars yi moom nañ waxante dëgg rek, ménagères yu ci bëri wala écrit yi, boo leen waxee lu mel noonu, neen damay tëgg seeni mbër, sa doom dinaa ko fay 30 millions, dinaa ko fay 15 millions, te lii première année bi la, déwén lii laay def, gars yi dañuy daw ànd ak yow.
Ndax xaalis bi.
Ndax xaalis bi. Waaye nag comme moom lii la doon campagne te échec na, na am honnête, génn na ménagère yi dama naxee mbaay la woon wala sotteegul, dem leen ànd ak ki ngeen àndaloon muy Jamaïcain, doon jeune bu ambitieux. Man naxuma kenn ci poosu jàmbur, dama wax gars yi lu leer. Sama projet lii la. Lamb bi mu cosaanoo ba léegi amul benn écurie bu musa am benn trophée. Buy roi des arènes, mbër mi moo koy jël individuel la. Buy drapeau, mbër mi moo koy jël individuel la. Ma ñëw ne leen su ngeen ma falee, 46 écuries yi nekk département Dakar, écurie bu ne dinaa signé ak yéen contrat bu leer. Du ma signé ak mbëri, écurie yi laay signé. Première année bi 50 millions laay teg mise. Département Dakar ñu bëree ko, écurie bu nekk indil ma cinq mbër yu bokkul poids, ñu def tournoi départemental. Écurie bu ko jël ñu xam ne yaay champion département de Dakar, 50 millions yi nga jël 60 % yi, ki nga dem ak final jël 20 %, ñaari demi finaliste yi jël 10 %, ñeneen ñi des ñu séddale ñeneen 10 % yi. Man projet bi laa amul leer, digguma kenn lu ma mënut. Te su amee dama ndax lamb yi may tëgg day mat 50 millions, ligue simple yi may tëgg ay 20 millions, 30 millions. Su ma ko defee écurie, tegal ko écurie yëpp, su boobaa yow sa écurie bu jëlee tournoi bi, écurie bi du am lu muy dépassé, écurie bi du am loo xam ne lii dina ci mën a taxaw tiitaroo ko ne man maay champion de Dakar, maa jël trophée département de Dakar, man lii laa am, lii laa indi. Waaye nag bu fekkee amoo idée, amoo CV bu normal ci lamb, mosoo defoo di entre formation entraîneur, lamb benn yoon nga tëgg, mbëri da nga leen a jox avance, lamb ji yëgul. Président écurie bi nga doon sax presque gars yi ñooy lijjantil mbëri combat. Yaa ngi dégg, ci nii nga mën a def, gis ko yor procès nga la ngaa mucc dugal ko ci ay erreur. Erreur yooyu il faut ñu wax ko, dañ koy wax tey, dañ koy wax suba, ndax nag bul dara, ñun réew démocratie la ñu nekk. Sénégal gi ñu nekk, ku nekk am nga droit joxe sa xalaat. Am na ñoo xam ne ci politique bi la leen Yàlla yóbbu ñu ciy wax. Ñun nekkuñ ci politique bi, ci làmb la ñu nekk. Bu ñu gisee lu teguwul ci yoon dañ koy wax. Li am erreur la, catastrophe la. Yaa ngi dégg, Boissy defu ci dara, xamul gan la ñëw ànd ak ki xam kooku dugal ko ci erreur yi, kooku la ñu war a condamner, moom la ñu war a waxal. Waaye Boissy ñun ay nawleem lañ, ay frère am lañ, ay promoteur lañ. Tàllal ko loxo bu ñëwee, gars yi ku ko mën a jàppale jàppale ko, amul dara luñ koy soxore. Lii mooy li am femme te li wér mooy li wér. Man li may wax ni lu leer la, te la ma waxoon juguma ci. Projet bi ni mu déparé nii ak nu muy demee suba, bu mbër yëpp jotoon avancé sur boobu sax, damay dëggal sama bopp ci li may wax.
Muy lan?
Du yegg, ndax ki mu jiital yàgg naa joxe lu yeggut.
Bu ko ci génnee nag?
Ah waaw, bu ko ci génnee mu teg mbir mi ci yoon, wala même buñ ko ci génnewul ñu jiital ko mu teg ko ci mbir mi ci yoon ne ah dama indi lii pour Dakar, dama indi lii pour mbër yi, xooluma ko ànd ak Jamaïcain, xooluma ko àndul ak Jamaïcain, xool ki nekk li nga tolloog ñu jox la ko, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Yaa ngi dégg, nit ki bu la indilee benn projet ngeen war a liggéey, ngeen war ko dimbal, da ngay xool logique. Waaye bëgg a campagne wala bëgg a gagner district bi du tax nga fekk benn Jamaïcain boo xam ne musul bëree 1 million nga fay ko 5 millions par combat. Bu waa ji dee, ku ko rey du yow. Buy soxore waa ji, ku soxore waa ji ñu koy dugal ci loo xam ne yow leer na lii nii, yow leer na lii, kii bu demee da ci am problème. Suñu waxee ñun dañ soxor, kan moo soxor? Mbër lu mu am yéene nañ ko. Ñun défendre mbër ak jàppale mbër moo ñu indi fi mu nekk. Man ba may défendre mbër yaa ngi may dégg, ñoom Pape Sène mi ne Amérique, ñoom Yaaram, ñoom Bébé Saloum, bi CNC taxawee fii ay jamono jaay leen ay licence ne du ngeen bëree, da ngeen di opérer seen biir yi wala du ngeen bëree wala seen combat yi du am. Man rek maa leen défendre Sénégal. Rocky Balboa bi ñu ko jaayee licence jël te élément yaa ngi mu ngi fii sama téléphone. Biñ fi jëlee Bi ñu ko joxee licence ba pare, mu ñëw war a bëreeg Bombardier, ñu ne ko doo fi bëree. Man rek maa ko doon défendre. Ñoom Modou Mbaye mën nañ ma témoin. Man dama yàgg défendre mbër, ndax ñun ku ñu xam-xam ne produit làmb lañ, ci mbër la ñu jaar ba yem fii. Lu mbër am yéene nañ ko ko. Bon nag dossier campagne, campagne a koy réglé. Su fekkee nit ki dafa ñëw jox la projet nga koy campagne, di nga fi fekk ku la dàq campagne koo xam ne moom nga ko seqal. Lii lu am c'est catastrophe la. Mbaye Diop na lijjanti lii mbërim jox ay secteur leerul, nañ ko lijjanti balaa dem ci benn élection. Bu ko deful nag, ménagères yi ku ko ci fal, yéen jaay ngeen làmb ji. Bu làmb amee ëllëg problème, yéen a ko def, yéen a ko waral. Promoteur yi ñu see xas ay gor lañ. Baye Ndiaye li mu def ci làmb Sénégal yëpp ko teg bët. Làmb tey bu ñu doon am ordre national de Lion wala mérite, dañ ko war a cappal. Yaa ngi dégg, sacrifié na temps am, sacrifié dundam, mbëri, promoteur yëpp def lu nekk ci làmb. Tey benn nit taxaw ñëw def erreur ba pare, ñu bëgg a jël ñooñu ñëpp, bëgg leen a déstabiliser, xas leen, wàññi leen, mel ni ñoom mosuñ fi def lu baax. Nit ñi nañu fàttaliku démb, xam ne ñii lañ fi gisoon ci at yi ñoo yor làmb ba làmb yegg si fii. Bu si ñun buñ sañoon làmb day yokk, ndax mbër yee ëpp promoteur yi. Journée yi mënuñ si dara, mbër yi nekk ci làmb ji ba léegi mën ñëpp mënuñu bëree. Bu ñu gisee promoteur bu bees am projet ne yow kanaa nit ki bu ñëwee ci yow ne day tëgg Ablaye Wade, day tëgg jam ñaajo, day dem ci raison yi, nga ne ko Ablaye Wade nanguñ koy jox làmb, stade amitié nangooguñ koy jox làmb. Waaye yooyu yëpp nga ne waaw, lu ménagère wax nga ne waaw. Contrat boo xam ne amul, tournoi boo xam ne amul règlement. Tournoi bi ba mu commencé ba tey dégguma ci déedéet. Lu mbër proposé ñu ne ko d'accord nañ. Loolu lu sérieux la. Tournoi bu sérieux, boo ñëwee di xaatim contrat, man ménagère ma ne la sama mbër kii lay njëkk a dajeek, damay taxaw ne la lii tournoi la, tirage au sort la ñuy def. Dañuy def tirage au sort, ku nekk koy dajeek muy sa wërsëg. Loolu mooy tournoi bu sérieux. Ñu ne la waaw d'accord, moo fa am nañ ma weddi. Xam nga man déwu moon fa, waaye comme dossier campagne la, dama fay am ay élément xam lépp nii la demee. Kon affaire bi, procès bi procès campagne la. District bi moo ko taxoon a jóg, te district bi élection yi le 22 la. Moo tax Mbaye Diop bëgg kut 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 avance yi génn balaa le 22 pour ménagères yi mun ko gëm, man ko votel. Waaye nag yàlla mi dara tawut leeral na ménagères yi, yeewu leen, ku leen di jaay di jaay seen mbër, yóbbu leen ba sali, ne leen bu ngeen ñëwee ñu jox leen reer, jox leen paas, ngeen dem sali, reeru leen, joxuñ leen paas. Yaa ngi dégg, ngeen ñëpp ci 3 heures de matin, ñii yeewu 5 heures de matin, lu yaay Jakarta dem ci banque bi, fekkoo fa xaalis, nga woote mu ne la sectionnaire bi mooy nelaw, sectionnaire bi moo dem Touba. Sectionnaire nu muy demee Touba? Sectionnaire bi dem Touba moom rek moo ne ci banque bi. Sectionnaire buy nelaw 8 heures, heure liggéey, ku ci nelaw fii la Gora Sock toog bi muy woote. Du ma dégg naa nag ñuy attaqué Gora Sock di ko xas, deful dara. Gora Sock moo ne ci dëgg. Man Gora Sock bi muy dem amul lum ñu yekkul fii. Gora Sock bi mu déparé dem Mbour la ma woo ne ma du leen ay promoteur, ay baana baana ngeen, mënu leen a tëgg làmb, am na promoteur bu bees. Gora Sock bi muy dem li nekkoon ci poosam dafa kontaan ba ménagère yëpp la jëndal dibi. Xaalis bi mu yoroon yëpp mu jël ko jëndalee ko ménagère yi dibi. Lim dese woon mu ñëw jëndee ko caakere nga lax jox ko booy. Xëy raxas otom yaakaar a dem Touba. Nga ne ko xaaral 10 heures di nga jot sec, mu toog 10 heures jotul, nga ne ko xaaral midi, midi jotul, midi jotul, nga ne ko xaaral ba 16 heures, 16 heures jotul, nga ne ko xaaral ba 20 heures ma jël sec bi jox la liquide. Mu toog ba 20 heures jotul, mu ne ni woo duñ ko jël. Bu génnee ci laay fi wax kan la tooñ. Nañu bàyyi di ñuy attaqué di xas comme neex nag nga mën a muñ toog défendre xaar. Waaye Gora Sock li mu def ci droit am la ko def. Mbër la, ñun suñuy xarit lañ. Gora Sock bi muy dugg ci lii, bu ñu bañoon moom dañ ko naan bu ci dugg. Suñu digganteeg moom seq nañ ko. Caatu Yoff mën naa ko cité, du def lu Fallou Ndiaye yëgul. Bi mu ciy dugg tàggu na Fallou, est-ce que Fallou Ndiaye da ko tere? Ay mbokkam tàggu na Ba Ndiaye, est-ce que Ba Ndiaye da ko tere? Mbër yi bëri dañu am ak ay relation ay promoteur. Kon promoteur suñ bañoon lii am, dañ lay woo carrément ne la ah bu ci dugg bañal kii promoteur bu bees wala amul kenn ku découragé loo kenn. Man rek maa découragé loo ménagères yi, te boobu xaw ma woon Boissy, te fi ma ko tegoon maa ngi bëgg am ndam. Biñ ne ma foo ko teg, may leen kii moo joxoon Sarko ak Tyson 2 avant. Sarko may dégg, Tyson 2 may dégg. Làmb jooju ba léegi amul. Kon bu ñëwee ku tëgg combat 1 million ak ñaari avance ku nekk 750 000, muy 1 million 500 yëggul. Nga ñëw ne ma da ngay def tournoi 3 milliards 340 millions, man war naa ko gëm. Bu doon yow nooy def, da nga naan du yegg. Man ngëm-ngëm bii rek laa ko tegoon, te ba léegi maa ngi ñaanal Boissy mu yeggali koog jàmm. Waaye li may xeeñ ni neexul de, li may xeeñ neexul de, affaire baa ngi bëgg a yàgg. Li may xeeñ ni mooy lu ñoragul la, lu ñoragul la woon ñu bëgg koo yàq de.
Kon kalaaf bi daal nañ jàpp ni.
Kalaaf bi mën naa ne, waaye Boissy mi am idée bi, am projet bi, man xam naa ne pare gutoon ci. Maanaam dox na idée bi rek, waaye pare gutoon ci. Xam nga saison Waaw, yàkkamti baaxul.
bi def publicité am.
Saison bi tijjeegul. Lii yaakaar naa mënoon naa am mbër yëpp jot avance te coow yëpp du ci am. Waaye dégg nga ñaata mbër démb ñoo génn di aalu naan yëguñu, joxewuñ seen accord. Ku joxul accord am, noo koy defee, noo koy dénkee, noo koy dugalee ci pool? Te nag nit Sénégal nag dañu tàmm ñaari moom dañ koy bañ. Fii tàmmuñu di démissionné, te dañu war a tàmm démissionné. Buñ la dénkee benn mbir nga échec si, démissionnel, bul xaar ko la dàq.
Boo doon laaj benn affaire, nga xam ne ni yow li nga gëmloo woon gars yi nekkul, démissionnel. Kon Mbaye Diop, maa ngi koy lancé appel, sama xarit la, ñoo bokk làmb ji. Élection district yi muy laaj, na démissionné. Lu ko mooy bu demee élection yi mën naa gën a ñaaw, ndax ménagères yi mer nañ lool. Yóbbu gim leen yóbbu Mbuur, joxu leen reer, jox leen ay sec, ñu xëy ñi jël ay jakarta, lu ne mënoon leen see dal, jotuñu xaalis, mere nañ ko ci loolu. Kon nag démissionné ba lijjanti lii ba mu leer, mu door a ñëw. Président Ligue de Dakar laay woo ci lii, muy Tafa Gueye, Père Tafa Gueye, président fédération de Ligue Bira Sène ak nu mu tuddati, inspectrice bi ñoom ñëpp laa leen di woo, nañ ko woo enquête, autosaisir ci lii, laaj ko lii fan la toll, leeral na ko wala leeralu ko. Bu ko leeralul, dañu war a retirer candidature am, warul dem élection. Man de su leeralu lii ba bés ba, ma retiré, bàyyi ko mu dem. Bu ménagères yi bëggee, nañ ko jox, ndax nag ku jëy ay mbër jaay leen, jaay ménagères yi te xaalis génnagul, boo ko joxee signature état, bu jaayee làmb ji wala mu jaay signature district bi, ñoom la. Man loolu laa am lu may wax ci loolu.
Kii kontaan nañ bu baax. Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di jéggalu ménagères yi bu baax, di leen di mastaw. Waaw, ci erreur yi leen Mbaye Diop yëpp dugal ngir campagne, maa leen di mastaw bu baax. Waaye nañ xam ne buñ ma falee, coow li dina jax, dinaa leen fajal seen naq. Waaw, man bu ma yoree département de Dakar, district de Dakar, boo defee erreur yu mel ni, dinaa la woo entendre la, xool li nga def fan nga ko teg. Boo tegewul leer, ma sanctionné la. Lamb dañ ko war a teg si yoon. Lamb du yëfu mbalit. Lamb muy monde boo xam ne tey bu waasi tey mooy héros la tey Sénégal, ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Benn yoon rek la génn fu ñu toll nii, bokk na ci ki gën a présent ci lamb. Kon lamb du caaxaan. Lamb poids bu mu am ñun xamuñ ko. Chaque jour moo ko ne politiciens yi dañuy dem fii Dakar Arena jam ñaajo feesal ko. Ku ko ci feesal da nga koy ndamoo ci àdduna bi yëpp. Te nan lañ koy feesalee? Entrée gratuite. Te ay da ngay gis ay 100 ministres, ay directeur, ay député, ñoom ñooy dajaloo seeni nit seet si leen, ñu feesal foofu di ko ndamoo. Ñun lamb 20 mbër ñooy daje, entrée bi gën a yomb nekk 10 000 francs, ñu feesal arène nationale, stade 30 000 places. Kon ñun lu ñu yor xamuñ ko. Kon loolu dañ ko war a gérer, téye ko. Ku ñëw si lu sérieux ñu ànd ak yow si suñu kenn. Waaye ku fi ñëw ci ay naxee mbaay, te coow li bu yàggee tamit fu ñu mujj, mbër yee mujj ñëw si yow, kii ma tënkoon li mënul yegg, joxaat ma avance. Danañ ci wax tey, dinañ ci wax suba, ndax ñi ci wax yëpp dañ cee war a wax. Képp kuy jël sa xaalis di ko def ci làmb, da nga cee war a wax. Ñi nga xam ne tamit am nañ droit défendre ku leen neex, bon man moom nañ xam ne lii yàgg na, yàgg naa ko yëg, waaye kenn dégguma ci. Ménager rek laa waxoon ne leen lii du am, position boobu laa taxaw. Maa ngi ñaanal Boissy nag, Yàlla defal ko jàmm. Projet bi muy sumb, Yàlla def ko mu yeggale ko jàmm si barke Seydina Mohamed, ñu dalal ko jàmm ci làmb ji. Comme dégg nañ ne jënd na licence, aujourd'hui promoteur la. Li tax nit nekk promoteur mooy nga jënd licence, jënd na licence. Léegi nag li si des mooy na xool fi muy teg tànkam, xam ne projet du lu ñuy campagne, xam ne projet dafa war a sérieux, projet du yëfu caaxaan. Projet da ngay xool ñu ko maîtriser, man ko nga ànd seeg ñoom boo bëggee liggéey. Fii nag ku fi ñëw di def ay folklore, nit ñi dinañ wax ak yow ci folklore. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama xarit, sama kilifa, Ledna Assane Boy, muy chef division des département de Guédiawaye, Pikine. Maa ngi koy nuyu baax, di ko jox wàccuwaayam, xam ne moom NTA la bokk. Ay kilifa ñoo bëgg làmb faama, boo toogee ak ñoom ñi la ciy jox seen xalaat, da nga naan noonu lii mënul nekk. Làmb ñëpp koy seetaan. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu njabootu làmb yëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, xewal, sutura bu baax. Di la nuyu, di nuyu sa patron Bour Guéweul. Dégg naa ko ci moom tamit ni muy waxee, moom na fexe tamit jëndal leen ay caméra. Yéen a ngi liggéey di ko YouTube bam baa ngi dox, mu ngi sant Yàlla, na fexe yokk jënd ay caméra. Téléphone bi sonn ngeen si, def ngeen fi une heure de temps di monter ka branché. Buur Pro Média fi mu toll ci àdduna bi, na jënd caméra yu baax jox leen. Yow ku nangoo liggéey nga, yaa ngi wàcc terrain matin, midi, soir, di dem di jël ji ay interview, nañ la teg ci ay conditions, ay moyens. Bi ngay ñëw fii Jakarta laa gis nga wàccee. Te tamit vraiment fi nga toll nii warutoo nekk di jël Jakarta, na jël ay moyens. Li site bi di liggéey, na ci def ay moyens, na jënd oto. Oto léegi boo amee 2 millions am ko, jox leen, ngeen sécuriser seen bopp, sécuriser ay matériel am, mën a liggéey. Waaye ne fi moom tamit di attaquer nit ñi, promoteur nii, promoteur, c'est-à-dire moom sunu nit la, sunu xarit la, na arrêté yooyu. Bu mu dégg wax rek na tëll rek na damm na. Maa ngi moom, xam nga sama doomu bàjjen, duñ juboo, duñu ànd, waaye nag na wax logique. Buur fu mu toll ci làmb warul waxantu. Bu déggee benn affaire war na woo nit ñi, laaj leen nan la demee, nan demee, ku nekk jox ko xalaatam. Waaye bul génn rek topp euphorie yi di wax waxu caaxaan, yooyu baaxul. Te maa ngi koy ñaan mu jënd leen ay caméra.
Mooy kontaane bu baax moom Jamaïcain, le grand promoteur. Di leen kontaane yéen am fidèle internet bi pro, di leen joxaat dig daje incha Allah prochaine fois ak beneen interview.
Allo copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien?
Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer et puis xanaa danga ko ci indi xaalis laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek ah. T'inquiète pas. Ah. Imagine lan laa jot nii. Message Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif c'est le meilleur ndekete yow. Waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bari ci lu yomb.